Li ngeen ci joxe li nga xam moom mooy seen xalaat, peut-être dina day bari, mooy poste bi nga xam ne dañu jàpp ne ci ay jafe-jafe la ñu nekk ba amoon ñu ñu wàññi woon, mais ñoom dañoo sentir wala dañu gis que ni am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi leen di jëlaat, te ba léegi ñoom dañu bëgg ñu réintégré waat leen ci poste boobee.
Khalifa.
Wala ci service bi, autant pour moi.
Waaw, mu ngi noonu. Xam naa ñooñu dañuy yëglu rek pour bañ ñu fàtte leen. Poste am na njiit lu bees. Te it man dama déglu kenn ci ñi bokk ci seen intersyndical, mu bokk ci kii sant Diouf te yore seen kàddu. Ay la yéwén, Khalifa, biñ ko invité ci benn télé, li mu wax dafa ni moom ñoom ñi ngi rafetlu ki ñu leen indil, ndax ki ñu leen tànnal indil leen ko ci seen biir la bokkoon. Kon xamoon na luy jafe-jafe kër ga, tànnuñu keneen ci biti indi ko. Kon nag damay jàpp ne ñooñu dañuy yëglu rek ci directeur bu bees bi nga xam ne moom la ñu nommé, mais sagam ñi syndicat ñoo nekk foofu rafetlu tabbin bi, rafetlu tànnin wi, tey xaar li nga xamante ni mooy ban doxalin lay indi. Xëy na dañuy yëglu ngir ñu bañ leen a fàtte ci ña fa jóge woon, nga xam ne dañ leen fa jële woon, te ñu jàpp ne dañ leen fa jële woon ci jële woo xam ne xëy na jaarul yoon wala yu ni demee. Yooyu yëpp nag, sagam syndicat yi nga xam ne ñoom dañuy ñaxtu di ñaxtu rek, bu ñu rafetloo ak tànnin, rafetlu profil bi ñu fa teg, damay jàpp ne Khalifa, parce que kooku acteur la woon ci biir poste. Bu xam jafe-jafe poste, dundandoo ak ñoom jafe-jafe yi, war ci mën a indi solution.
Xam li fa xew.
Xam li fa xew. Kon nag mënees naa am yaakaar, waaye nag li ci ëpp solo rek mooy faaw ñu dal.
Surtout.
Yuuxu tëb dal. Képp ku ñu fa jële woon wala beneen poste bu mën a doon ci injustice, état bi dina ko réparer. Ndax état bi dafa ni day jubal, jub, jubal, jubbanti. Kon lu dëngoon lu ne rek dinañ ko jubbanti. Li ci des nag mooy Sénégalais yi dañoo yàkkamti, ak it xëy na am na ci ñoo xam ne mën nañoo nañ fa duggee woon jaarul yoon, parce que am na recrutement yoo xamante ni ni muy duggee ci yenn entreprise yi jaaduwul, politique la woon. Kon jële leen fa day doon farata. Parce que la ñuy teg entreprise bi ci dépense ci boo xam ne da koy dépassé, entreprise mun du dem.
Voilà, justement Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, poste ba léegi nekk ci ay jafe-jafe, mais terewul selon ñi nga xam ne ñoom lañ fa dàqee woon wala wàññee woon fa,